Ñi seetaan ci Pikini Production, asalaamaaleykum waa Sénégal ak waa bitim réew, ñuy nañ leen. Tey ñi ngi jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Serigne Malick Sock, di borom xam-xam, Yàlla dimbali ko loolu ci wàllu faj ak wàllu ñaan. Serigne Malick, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ñi lay seetaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa surriyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Iksif leel asraara wal xawamida yaa xayra man kashafa sirran xaamida. Cheikh Moustapha, ñoo ngi lay delloo nuyoo, di la delloo siyaara.
Jërëjëf.
Bismillah.
Jërëjëf sëñ bi. Sëñ bi, gis nañ ni ñaan dafa am solo lool ci jullit bi. Ci rawatina ci doomu aadama bi. Maanaam ki Yàlla bind da ngay dox ci kaw suuf, soxla nga ak ñaan. Yan ñaan la nit ki war a mën a xaar ci jëmmam ji?
Waaw kay Cheikh Moustapha, doomu aadama boo ci muy dox rek, am na ay ñaan yoo xam ne si moo baax ci jëmmam. Ñun nag Yàlla dogal na képp koo xam ne si dañuy ñaanloo ak foo mën nekk ci àdduna bi, leen dal lan yittewoo ci sa jëmm mooy sa tur ak sa sant ak sa date de naissance ak sa tur waajur bu jigéen. Foo mën di nekk, incha Allah suñ ko xoolee ba xam lan moo la gàllankoor, incha Allah ñu xoola fu ñu jaaree bu soobee Yàlla, incha Allah bi.
Boo amee tur bi, sant bi ak tur waajuram yi, di nga ko mën a seetal ak fu mu mën a nekk.
Waaw, tur bi ak sant bi ak date de naissance ak tur waajur bu jigéen mën ko amee, incha Allah foo mën a nekk, incha Allah bu la neexee sax mën ngaa bañ a ñëw, da ngay woote rek, incha Allah ñu waxal li ci yow lépp bu soobee Yàlla, incha Allah bi.
Léegi bu boobaa nan nga koy seetalee, ci listixaar wala ci lan lay doon?
Listixaar nag, wàllum seet dafa bari ay façon yu ñu koy defee. Waaye Yàlla dogal na sëñ Malick mbooleem xeet yi ñuy seete te yëpp dagan te lislaam nangu ko, sëñ Malick gëstu na ko. Am na ñoo xam ne si dañuy seet ci wàllum ramlu. Ramlu nag dafa nekk listixaar gu riis, ndax borom xam-xam yu baree bari wax nañ dafa wàcce woon ci Yonent Yàlla Idris. Idris alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne Jibril moo ko jàngal. Ramlu 16 bunt la muy 16, des na ci seet. Ba tey danañ seet ci wàllum kurus. Kurus moom seetu joon jooni la, léegi-léegi lay doon, incha Allah bu soob Yàlla. Ba tey danañ fanaanoo. Bu fanaanoo moom itam dañuy xam sa tur, xam sant, xam sa date de naissance, fanaanoo la, incha Allah bu ñu xëyee suba wax la li ne ci yow lépp bu soob Yàlla, incha Allah bi.
Ndax boo seetalee nit ki gis ay musiba ak balaa yu bari ci jëmmam yi, ndax di nga ko wax?
Waaw, man moom bu ma la seetalee lépp lu nekk sa jëmm yi, incha Allah bu soobee Yàlla danaa la wax bu soobee Yàlla, du ma la nëbb dara.
Bu dee lu koy gaañ la sax di nga ko wax?
Bu dee lu koy gaañ, bu dee lu koy lor ak lu koy jariñ lépp danaa ko wax, ndax seet loolu lay jariñ.
Waaw, mais xam naa loolu tamit dina am ay saafara.
Waaw, bu ñu la seetlee bu noppi maam am na ay saafara yu ñu lay liggéeyal. Am na benn soora bu ñuy wax sooru Tawba.
Tawba.
Waaw, Tawba. Saaru kaaraange la. Saaru doy waar la. Dañ ciy liggéey kaaraange. Yaakaar naa Tawba soo ko xoolee 129 aaya la. Am na tur Yàlla bu ñuy wax Yaa Latiif, moo ko Tawba ñoo tolloo, 109 la. Latif boo ko xisaabee 109 la lay jox. Léegi Latif boobu nag ak soo Tawba bi am na benn aaya bu ñuy wax waradallahu ila axiri aaya, moom la ñuy composé soo Tawba bi. Am na ay sungu yu ñu koy booleel ak xeeti ay pusa yu mel noonu yu ñu koy booleel. Incha Allah képp ko jëfandikoo bu soobee Yàlla kenn du mën ceew dara bu soobee Yàlla, incha Allah.
Incha Allah, Serigne Malick Sock, borom njariñ. Xam naa ku ñëw ci yow dina mën a am yooyu seet.
Incha Allah.
Ngir mën ko cee dimbali.
Incha Allah.
Mooy muslaay ak kaaraange, ndax nit dina soxla léegi lu ko aar. Maanaam ci mu aar ko ci accident. Mu aar ko ci làmmiñ, mu aar ko ci cat. Mu aar ko ci yenn yi nga xamante ni saa su ne ñu tudd ko ci doomu aadama. Ndax yooyu di nga ci dimbali nit ñi?
Waaw, loolu sëñ Moustapha dañ ciy dimbali nit ñi baax a baax a baax. Ku mel ne Cheikh Mouhamadou Bamba Xaadimu Rasuul, Yàlla na Yàlla dolli ay leeram. Dafay wax ci xasidaam nga si ndiiri yow wakkun mooy sanna min sarra si hasadin ma sharri fammin wa saril xayn Yàlla wa sarra siirin wa sarri xalq insihim wa mahjinihim wa sawaat sum Yàlla. Maanaam am na làmmiñ yoo xam ne si lu ñu tudd mu yàqu. Am na bët yoo xam ne si lu ñu xool mu yàqu. Am na ay xeeti njabar yoo xam ne bu la jàppee sa yaram day faral di sa yaram day faral tayyal. Loolu lépp maanaam fekkonte ne nekkul lu am, kon kilifa gu toll noonu du ci wax. Ba tey catit mu ngi ci ñaan, di ñaan ci ayu cat ak ayu làmmiñ ak ayu bët ak ayu jinne ak ayu doomu aadama. Xam ne Yàlla lépp lu bind rek maanaam am na luy lore, am na luy jariñe. Boo gisee bi mu naan wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'buduuni, moo bind nit ak jinne lu dul ñu koy jaamu. Kon boo ci da ngay dégg ne doomu aadama dafa war a jaamu suñu borom. Jaam googu nag am na jinne yoo xam si jinne yu saay-saay lañ, nangu noo jaamu Yàlla, dañ jeeg-jeeg di la yàqal, dugg la def la ngelaw. Am na ñoo xam si day dox si seen yaram. Fi ne nit masama wana yaram day dox ci ginnaawam.
Xam ne loolu maanaam ngelawal seytaane moo koy def. Loolu jinne moo koy def. Ni mu amee ci jinne ju yàq, noonu la amee ci doomu aadama yoo xam si ñoom it dañuy yàq. Waaw, dañ lay gis rek maanaam iñaane la, di la yàqal, di la soxoral. Waaye incha Allah, kon Yàlla boole incha Allah, bu soob Yàlla, suñ la xoolalee ba xam fu ñu jaar yow, incha Allah am nañ ci tetal yu wóor bu soob Yàlla, incha Allah.
Bëggoon nañu xam ne bu nit ki su la yàqalee, nan lay faral di manifesté woo, nan lay def sa yaram, day diis maanaam?
Bu dee jinne wala?
Ak lu mu munti doon, bu dee jinne wala muy nekk sa moromu nit, làmmiñ bi, nan nga koy xamee ba war a dem ci sëriñ?
Maanaam bu fekkente ne dañ laa làmmiñ cat laa jàpp.
Waaw.
Nga nekk doomu aadama. Ni muy manifesté ci yow, lépp looy lijjanti, bu dee cat la, lépp looy lijjanti day dëgër, day jafe.
Day jafe.
Day jafe, waaw. Bu dee fekkee liggéey la, sa yaram day diis di tayal. Bu dee jinne la, ngelaw moo la solo, sa yaram day mel ne day am lu ciy dox. Ngay sànni sa ginnaaw gi mel ne am lu ci dox. Léeg-léeg muy wàcc jàpp ndigg li, léeg-léeg muy ruux ba jàpp tànk yi. Loolu ngelaw seytaane moo koy def. Waaw, ngelaw seytaane moo koy def, waaw. Waaye loolu am nañ ci ay tegtal, am nañ ci secret, incha Allah, bu soob Yàlla, incha Allah.
Gis nañ ci aussi sëriñ si yu bëri dañuy defar bayre. Ndax bayre baax na ci nit ki?
Waaw, sëñ Moustapha, bayre moom, képp kuy dox rek war ngaa mën a am bayre. Ndax bayre ku ko amul man maa wax ne amoo dara. Ndax bayre boo ko amul, nit ñi duñ la sopp, nit ñi duñ la jublu, nit ñi duñ la bëgg. Lépp looy yëngu ak lu mën doon, soo ci mun bayre rek, bayre ba nga toog. Bayre na Yàlla dogal na am nañ ci ay secret yu wér a wér a wér yu fasanti koy bokkul. Am na bu ñu liggéey ci suuratu Yuusuf. Ku ne xam ne ne loo gàtt gàtt xam-xam, war ngaa dégg ne Muhammad, yonent Yàlla Yuusuf, ku amoon bayre la. Ci lañ koy liggéey sooraat boobu. Ñu ngi koy booleeg aaya bu ñuy wax zuyyina linnaasi ila axir aaya. Am na ay yeneen xeeti sunguf yu ñu koy booleel, insa rabbi, ak sungufus or, sungufus xaalis, ak fu mbooloo di dajee, ak suufu hôtel.
Suufu hôtel.
Hôtel. Waaw. Xam ne suñ ko liggéeyee par incha Allah, ku ko jëfandikoo moom, te amoo kaaraange moom, mën ngaa musiba.
Ma jàpp ni bayre, Yàlla moo koy defal nit ki rek, nit ki am bayre noonu.
Maanaam bayre des na ko judduwaale.
Des na ko judduwaale.
Waaw, des na ko judduwaale. Des na ko defal nit it. Waaw, des na loo gis rek des na ko judduwaale. Am ñoo dañuy judd suñu borom roof leen bayre.
Ok.
Am ñoo xam ne dañuy dem wuti bayre.
Dañuy dem wuti bayre.
Waaw, dañuy dem wuti bayre, waaw.
Day mel ni am na solo. Bayre li nga ci wax moom kéemaan la. Léeg-léeg nit ki judduwaale ko. Léeg-léeg ñi defal ko nit.
Waaw, Waaw, am solo.
am solo. Ndeysaan. Léegi ndax ñi nga xamante ni dañuy sëy, muy ñaari way dencante yi, ndax di ngeen leen liggéey léeg-léeg ñu gën a juboo seen biir? Léeg-léeg am ñu liggéey leen ba ñu tàkkali ko. Ndax yooyu di ngeen ci yëngu?
Waaw, sëñ Moustapha, waa laaj boobu macha Allah am na solo lool. Ci wàllum jubóole diggante ñu nekk bungu sëy lañ koy defal. Ñoo xam ci Yàlla dogal nañ ñi ngi sëy, lañuy defal wàllum jubóole. Koo xam si nag Yàlla dogal na mu nekk ci bungu sëy moom, jëru sax nga ñëw woo naan affaire jubóole. Ndax loolu dafa nekk liggéey boo xam si liggéey bu doy waar la. Ndax defar xaatim wala sunguf wala fas nit ba mu topp nit ci lu du so coobareem, soo ko defalee koo xam si nekkul ci buumu sëy rek, loolu bàkkaar bu rëy la.
Ah, loolu bàkkaar la.
Bàkkaar bu rëy rëy la. Te bàkkaar boobu toppul kenn ku dul sëriñ bi ko def.
Sëriñ bi ko def.
Waaw, moo tax ñi ngi ñaanal ci wàllum jubóole.
Waaw.
Dañuy nekk ci buumu sëy.
Dañuy nekk ci buumu sëy.
Waaw, lu mel ne nga am soxna, soxna si neexoowu leen, wala soxna si dégglu la, wala soxna si tegul fi nga bëgg mu tego fi, incha Allah suñ ci jëflantee, incha Allah dañ ci am lu ko si njort. Bu dee ci wàllum soxna yet, nga yor sa borom kër, toogu réglé wut, yëmut ci yow, boobu itam incha Allah am nañ ci ay ñaan yu ñu liggéey ba nga xam ne si maanaam dana la topp maanaam comme ni nga ko bëgg, incha Allah.
Waaw, xanaa kay ñi nga xamante ni newuñu ci buumu sëy te bëggante tamit, bëgguñu seen diggante yàqu, xanaa loolu mën nañ leen ci dimbali.
Xam nga loolu ba tey sëñ Moustapha daa desee leer.
Waaw.
Ndax relation nii rek, mën ngaa dem ba ca kanam relation ba yàqu.
Waaw.
Moo looloo tax ñuy listixaar. Suñ xoolee ba xam ne leer nañu naññ ne seen diggante bii lu wér la, mën nañ ci def ñaan. Waaye suñu wóor moom duñ ci def ay ñaan, incha Allah, bi soobee Yàlla, incha Allah.
Ñi nga xamante ne nag dañoo yàgg ci célibataire, bëgg am borom kër wala ñu bëgg am soxna, yooyu noonu, ndax di ngeen leen dimbali aussi?
Waaw, sëñ Moustapha, ñi nga xam si dañoo yàgg ci wàllum célibataire, am na ci ñoo xam si rab moo leen koy def. Ba maanaam kun àndal rek du yàgg, ànd boobu day yàqu. Am na ci ñoo xam si nag dañ leen ne dëj. Dëj.
Dañ leen dëj.
Dëj, waaw, dëj bërëb. Lu mel ne tey jii, na ma Yàlla béygal ñi nga xam si dañuy mbindaanu, na ma Yàlla baal.
Waaw.
Ci kàddu gi, maa ngi koy jéggulu. Ndax loolu liggéey la rek.
Waaw.
Nga nekk sa njaatige, nga mën man liggéey bi, xam liggéey bi, mën a toppatoo kër gi, mën a ménage, mën a defar, nga amal leen njariñ.
Waaw.
Lu ñu bëgg nga dem.
Luñ bëgg nga dem.
Waaw. Ñoom lépp lu ñu mën pour dëj la téye la ci kër gi rek, dañ lay tëj nga bañ a dem.
Te xam nañu soo amee borom kër da ngay
Xam nañ soo boo borom kër da ngay daal dem sa yoon.
Waaw.
Loolu tax soo ñëwee, suñ ko xoolee ba xam maanaam dëjuñu la, ba xam nekkul liggéey, nekkul rab, Incha Allah bu soobee Yàlla am nañ ci ay secret yu wér a wér, incha Allah.
Est-ce que loolu moom leer na. Waaye nag am na ñoo xamante ne dañuy bëgg seen xel neex. Maanaam kiis.
Waaw, loolu mooy kiis, waaw.
Waaw. Yooyu noonu tamit ndax di ngeen ci yëngu?
Waaw, kiis moom macha Allah am nañ ci ay tegtal yu wér a wér a wér. Ndax boo delloo ci alxuraan, dafay wax ne wa allamnaahu min ladunnaa ilman. Am na beneen aaya bu ñuy wax fa wahabnaa Suleymaan ila axiri aaya. Am na beneen aaya bu ñuy wax sanqula fa tansa. Yooyu yëpp maanaam day dox ci kiis. Am na kiis goo xam si dañ koy liggéey boole kooku meewum bëy.
Meewum bëy.
Waaw. Kiy jàng mu koy jëfandikoo bëgg xelam neex. Am na beneen kiis bu ko féete kaw, boo xam si dañ koy booleeg moom itam bopp bëy. Bu ñu defaree saafara bi ba noppi, bopp bëy la ñuy toggee saafara bi.
Bopp bëy.
Waaw, xam nga bëy dafa yeew, dafa muus. Bu nga toggee saafara bi, ki nga xam ne moo bëgg xelam neex moo koy jëfandikoo. Moom mooy lekk bopp bëy bi moom kese. Waaw, waaye du ci def ay yeneen kii di xorom la ci def rek. Ak soble yu mel noonu jëfandikoo ko. Am na beneen kiis bu ñuy liggéey ci tàndarma.
Tàndarma.
Tàndarma boo xaree, am na benn aayar bu ñu ciy bind ci tàndarma bi. Xale bi nga xam ne mooy jàngi sax su bëgg xelam neex, day def saa bu yeew bu jàngi rek yaayam jox ko benn tàndarma mu lekk.
Mu lekk.
Waaw, ku ne xel mi maanaam ni tàndarma bi neexee, noonu na xel mi neexee. Waaw, kiis moom bu ñu ko liggéeyee gone moom, gone gi moom lépp looy bañ mu xam ko, wala looy bañ mu man ko, moom bu ko wan, ndax day copier. Waaw, day copier, waaw.
Day jàpp.
Waaw, ndax daa masam ko benn kilif gu masa woo. Moom dafa jaaxle. Ndax doom dafa yeewu, dafa muus. Ma ne ko da nga ko mën a defal kiis, mu ne ma waaw. Mu ne ma appareil si sax bu ko côté teg ko dem, bu ñëwee mu dindi ko. Ma ne ko daa gis ba nga koy kii rek mu jàpp ko. Waaw, xale noonu day copier.
Xale bi dañ ko jox kiis.
Waaw, kiis lay jëfandikoo.
Kiis lay jëfandikoo.
Kiis moom xale bu ko jëfandikoo ba day gaaw a man jàng. Ba ci daara internat yi sax gone yi ciy jàng. Chaque mercredi dañ leen di defaral kiis. Def ci ay xeeti lem ak ay meew ak am na kiis, am na ndoxum taw ak yooyu yëpp, maanaam day dox ci kiis. Xam ne xale bu ndaw bu am 7 at di tari alxuraan, tàmbalee alif laam miim ba minal jinnati wan naas.
7 at
Yaakaar naa loolu kiis mënu ko.
Kiis am na solo. Kon kiis am na solo.
Am na solo.
Waaye bëggoon naa ñu waxtaan ci jaaro, waxtaan ci ndomba. Te yooyu yëpp ay xeetu téere la. Ndax yooyu yëpp dagan na?
Waaw, yooyu yëpp sëñ Moustapha dagan na. Ndax alxuraan dafa wax ne wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa. Xam nga saafara la, waaye dafa ànd ak yërmande, muy wa rahmatun lil mu'minina. Ci kaw nag ñi ko gëm, ñi gëm alxuraan mën na leen saafara. Alxuraan mën na leen saafara, waaye soo ko gëmul moom jëru sax ngay jéem a wut yu mel noonu.
Ñii di wax téere baaxul, ñii di wax téere nag ay kii la.
Ñii di wax téere baaxul, koo ci dégg mën na téere baaxul. Ay yi ñu bind pour def ko ndomba, ñoom dañ yor seen course di ko sikar.
Dañuy yor si kurus di ko si.
Waaw, ñi nga xam si mënuñu takk ndomba, wala ñi nga xam si jànguñ, ñi nga xam ne Yàlla dogal ay lu mel ne ay saari sor yi, aaya di guddi yi, lu mel ne ay aaya di kursi yi, ay amana rasul, ay waradallahu, ay sootu jinni, xam ne day dox ci maanaam jinne di la daw, nga xam ne jinne fu mu seen day daw. Ñi nga xam ne mën nañoo jàng saar bi, bu leen neexee mën nañ koy wird, Bu leen neexee mën nañ koy sikkar.
Nañ koy wér.
Léegi nag ki nga xam ne mënul sikkar nag moom, mënul jàng, kooku da nga koy bindal.
Koy bindal.
Waaw, mu takk def ndoom.
Te loolu dara du ci
Léegi loolu dara du ci wàññi.
Waaw.
Waaw, ba tey maa ngi ko defal saafara, mu koy jëfandikoo.
Léegi yow ci téere boobu, ndomb boobu noonu ak jaaro yooyu noonu, yow yan nga ciy def yoo xamante ni mën naa dimbali nit yoon wala mu mën koo jariñ?
Waaw, sëñ Moustapha.
Nga dégg jaaro yu bëri ñu naan da lay may alal ak da lay may nangam ak. Dégg nañ ci ay affaire yu bëri daal.
Waaw, jaaro moom daa bari façon, ndax jaaro dafa xew. Te bari ñu wax tam mënuñu jaaro, ndax jaaro dafa teg ci xam-xam. Xam nga yonent Yàlla Suleymaan dafa waxoon suñu borom: rabbi hab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Nag ma may nguur goo xam ne si bul ko may keneen sama ginnaaw. Léegi yonent Yàlla Suleymaan Yàlla da ko defaloon mu am jaaro bi. Jaaro boobu nag ca la nubboo ba nekk, ca la secret ba nekk. Waaw, moo tax ñuy barkeelu ca loola. Waaye ñun suñ jaaro day dox ci kaaraange, day dox ci muslay, day dox ci ubbeeku, ndax jaaro bi day ànd ak ay cangaay. Cangaay yi ñu koy boole, cangaay yi moo koy accompagner.
Est-ce que
Incha Allah. Bu dee ndomba geet, Ndomba gu doy waar la.
ndomb gi.
Ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñuy def wàllum foroot, wala ñuy bëtt frontière, wala ñuy dem fu danger, wala ñuy dem fenn génn fenn ragal agresseur yu mel noonu, ndomba gi ñoom lañ koy liggéeyal. Ndomba gi day tul la, ndomba gi day tul jaasi, day tul fetal. Waaw, ndomba gu wér la, ndax ndomba gi ñu ngi koy liggéey bu weer wi lëndëmee. Weer wi bu lëndëmee.
Weer wi lëndëmee.
Waaw, xam nga weer am na fu muy toll day leer. Xasee feeñ ba même 15 jours day leer. Yeneen 15 jours mujj dafay lëndëm. 15 fan mujj yi ci lañ koy liggéey.
Buñ koy liggéey, dañuy bàyyi ba maanaam doomu aadama yu baree bari tëdd nelaw. Waaw, ndax waaw, suuf sedd, waaw. Ci lañ koy liggéey. Incha Allah suñ ko liggéey pare, juróom-ñaari gaw la. Foo mën dem fu dansé gawal yëpp.
Ndeysaan.
Jàmm ngay am.
Est-ce que Am na solo, am na solo.
Waaw, jàmm ngay am.
Loolu di jaaro bi ak ndomba gi, lu ama am solo la. Xam naa suñu émission léegi jeex. Waaye duñ jeexal te waxuñu ci li nga xamante ni mooy jàngoro yi sonal léeg-léeg nit ñi. Ay hémorroïdes, ay ndoxum siti, yu mel noonu noonu yi nga xamante ni sonal na loolu doomu aadama yi. Ndax di ngeen ci dimbali nit ñi aussi?
Waaw, Cheikh Moustapha, wax nga dëgg. Fi mu ne jàngoro yi dafa bari lool ci jamono. Ndax dañoo bàyyi suñ cosaan. La maam ña daan def, dañ koo teg ci suuf, daal jël weneen yoon. Léegi boo jëlaatee weneen yoon dugg te saw yoon rek, li Wolof Njaay da wax ne ànd boo dem, ku bàyyi sab ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Xeeti lekk yi ñuy lekk yu ci baree baree moo ñu jox jàngoro yi.
Moo ñuy jox jàngoro.
Waaw, ndoxum siti des na ci yëngu. Ndoxum siti soo la jàppee mën naa téye sa awra.
Mën naa téye.
Téye sa awra.
Waaw.
Maanaam ba ngóora gi Waaw, du bari, day manqué.
du bari lool.
Ndoxum siti bu la jàppee mën ngaa bañ am sax gone tout tànk. Bu dee ci wàllum soxna yi, mën ngaa bañ am tout tànk. Ci wàllum soxna yi. Am bu nu am day yàqu. Loolu ndoxum siti da koy def. Ndoxum siti day tàngal yaram. Am ñoo foo leen fekk seen yaram day tàng jir. Ndoxum siti moo koy def. Incha Allah am nañ ci ay tegtal.
Bu baax a baax. Ak hémorroïde?
Waaw, bu dee hémorroïde moom day ñaari façon hémorroïde yoo xam ne bokkul. Hémorroïde, ndoxum siti bu yàgg ci diin moo koy def. Feer bu yàgg ci yow te fajoo ko mooy dem ba maanaam soppali ko nekk hémorroïde. Waaw, nekk hémorroïde, waaw, am nañ ci ay tegtal, am nañ ci secret. Waaw, hémorroïde, waaw.
Feebar yi nag dañoo bari. Ndax te da ngay waxtaan ak ñenn ñi ñu wax ne dañuy faj feebar yëpp. Ndax am na feebar bu ñu dul faj?
Xam nga loolu moom li tax ma weddi ko.
Waaw.
Mooy alxuraan. Ndax wa nunazzilu minal qur'aani maa huwa shifaa ba mu ñëwee rek, boobu man ci laa ko weddee. Yàlla moo ne moo wàccee jàngoro yi. Kon wàccee na lu koy saafara. Xanaa kay yow nga bañ a gëstu ji xam lan moo koy saafara. Waaye li bépp jàngoro boo gis rek am na lu koy saafara, am na lu koy faj.
Est-ce que am na solo. Li ñu cërale woon ci waxtu jeex na. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ñu lay seetaan.
Waaw, Cheikh Moustapha, noo leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan yéen waa Pikini Production, seen site bi, Yàlla na Yàlla fawxa ko ci daraja yi Seydina Muhammad. Ni ngi ñu def nii am na solo loolu, macha Allah, di seeti borom xam-xam yi, ñuy wane seen xam-xam di ko génnee. Loolu lu am solo la. Ndax suñu yeneen Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne utlubul xilmi walaw bi siini. Xam nga loolu ba koy Muhammad di wax yàgg na. Saako xam-xam jar na dem ba réewum siin. Moo tax comme ni ngeen def nii di génn di dem di seeti borom xam-xam yi ñuy wane seen xam-xam, loolu am njariñ la. Maa ngi ñaan Yàlla saa borom dolli seen tawféex ci daraja Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi ñaan màggal gi ñuy jublu, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamina. Tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ndax Cheikh Muntaxa ndamal lislaam la, ndamal julli yëpp la. Kon ñëpp ko war a ñaanal. Maa ngi sàkku fu waaye nekk te seetaan vidéo bi, na nga ñaanal Cheikh Muntaxa mu yàgg fi lool te wér. Jërë ngeen jëf.
Yàlla na fi yàgg lool te Serigne Malick Sock, Serigne Malick Sock lañ doon dalal ci suñu émission Njariñ.
Amiin.
Kon ñu dem ak yéen ci yeneen numéro, ci yeneen i jotaay. Jërë ngeen jëf.